Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiiqam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko andil. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy lañu leen waxoon démb ci fa ñu yemoon ne incha Allahu danañu leeral lu tax ñu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy rahmatullahi, Sëriñ Tuba Xaadimu Rasul mooy nixmatullahi. Rahmatullahi mooy yërmandey sun boroom, nixmatullahi mooy xéewaluk sun boroom. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sun boroom daf ko wax ci Alquran ne ko: yónniwuma lu dul ngay yërmandey bindeef yi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom it moo waxal boppam ne: innama ana rahmatun muhdaat, man day kadob yërmande la bu leen sun borom jox. Kon kooki mooy rahmatullahi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Kooki day tegtale ne kooku yërmande sun borom la. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, lu tax muy nixmatullahi? Dafa masa woo mag ñi di leen firil laay ji nekk ci Suuratu Luqmaan. Te firi mi ak nettali bi ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Muhammadu Dem moom Njaareem. Sëriñ Muhammadu Dem moom Njaareem nag kenn la ci kàngami Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ni xam-xam ci moom la fekk baax, te xam-xam boobee Sëriñ Tuubaa moo ko defoon ci moom. Danañuy faral di taamu nag ku ñu tudd ci mag ñi, bu fekkee xikma bi maye na ko, ñu wax tuuti ci diggam ak Sëriñ Tuuba. Sëriñ Muhammadu Dem mi moom moo nettalil boppam Sëriñ Mor Mbay Siise ne ko: sama xam-xam bii de, ba ko Sëriñ Tuuba di def ci man booba ganeeguma àdduna, ndax ba Sëriñ Tuuba di dox yor baatinam rek te kenn xamul saahiram lay dox ba agsi ci sama kër baay, kër Sëñ Mor Yaasin Dem. Bam fa agsee fekk sama ndey ëmb ma, muy soxna Aminta Ba. Mbub mam sol moom sëriñ bi xaw a fagg, maanaam xaw a aajowoo fóot. Nee na mu summi ko jox ko sama ndey di ko ko fóotloo. Ba sama ndey fóotee mbub ma ba noppi, Sëriñ Tuubaa nag kum nar a dimbale dalay tegtal ay teggiin. Nee na ba mu ko fóotee ba noppi daal jël póotin ma nar koo tuuri, ba mu yàgg mu ne: ah, Ahmadu mii di ni mu baaxee, fóotitu mbubbam mi du ma ko tuur fa may tuur fóotit yi. Daal di wàqi abu ruumam ba mu xóot, mu sotti ca póotit ma, daal di suul. Ba mbubb ma woowee mu daal di koy lem andil ko Sëriñ Tuubaa, fekk mu toog ak Sëñ Mor Yaasin Dem, wayjuru sëñ mu dem. Bam ko ko joxee, sëriñ ba bég ca lool, daal di summi njiitlaay la mu soloon, daal di ko koy jox, summi ko ci aw yaramam ba taxañ ko jox ko ko, ne ko: sol ko feeg Yàlla di la may jàmm bu ko summi. Te boobu fekk na soxna si dafa tolloon ab diggante. Sëriñ Tuubaa daal di wax Sëñ Mor Yaasin Dem ne ko: góor la ëmb, bu juddoo nanga ko tuddee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ mu dem nee na ko: xam-xam bii ma yor, mbubbum Sëriñ Tuubaa moomee sama ndey soloon ci la ko defee ci man laata may judd. Dal ne ko: sama 20 at rek dab naa ci Alaaji Malik Si ak Sëñ Mbàkke Buso ba mujj ma leen di jàngal. Mu ne ko: noo leen doon jàngalee? Mu ne ko: ñoom de dañoo doonoon niti xam-xam, bëggi téere, téere yi daan jënd nag ak yi seeni taalibe daan jënd di ca dagg, di ca dàkk seenu bëgg. Buñ ci masaan a gis lu leen jaaxal, dañ koy bind yónnee ma ko, buñ ñëwee ma leeral leen ko, te du ma gis la ko njëkk, du ma gis la ko mujj. Noonu laa leen daan jàngalee. Foore ju rëy jooji nag di borom xam-xam bu mag boobu, moom moo ñu wax ne Sëriñ Tuubaa moo ko firilee aaye ji nii, ne ko: Te mooy aaya ji nekk surat Luqmaan, muy alam tara anna al fulka tajri fi lbaxri bi nixmatillahi li yuriyakum min ayatihi inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Sëriñ Tuubaa dana leen alam tara, xanaa yégoo, annal fulka, naka pake ba tudd Musaa Siri, tajri dana daw, fil baxri ci géej gi fi Ndakaaru, bi nixmatillahi ànd ak Sëriñ Bamba, li yuriyakum ngir nawan leen ci ay waaram, min ayatihi ci diggante Sëriñ Bamba ak tubaab yi, inna fi dalika naka nekk na ci yooyee waar, la ayatin yeneeni waar, li kulli sabbaarin ñeel képp ku dem nga neexuloon, shakorin ñadi cantaakon ba mu dellusee. Prix moom yi nag képp ku ko sëriñ bi firilut mënoo koo xam. Ba mu ca noppee daf caa teg ne foori ju firi alxuraan day wax na ko sudut noonu. Loolu itam lu wér a wér la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci benn xadis ne lil qur'ani xaddun wa matla, alquran dafa am biir ak biti. Ma min xarfin min xurufi alqur'ani illa wa laha wahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Amul benn araf ci alquran lu dul ne am na biti ak biir, biir booba amaat biir ba muy juróom-ñaari biir. Kon biir biiraan yu bari yooyu mooy tax nga xam ne alquran lu naqaree firi la. Looloo tax nit yàlla yi teey lool ragal di firi alquran ngir bañ a juyoog maanaa yi nga xam ne ni maanaa yi biir la. Sëriñ Moussa Ka am na way yum def yoo xam ne ci arab la ko bind, di wax ne waxees na ne kenn du firi alxuraan lu dul na ko Abu Hanifa firee woon, muy Noomaan. Daal cay sësale ay xam-xam yu bari yoo xam ne nii kiy firi alxuraan bu ca nekk daf caa war a géeju, mooy ay funuuni xam-xam yu baree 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 bare. Xikma bi du jaar du laaj ñu koy andi, looloo tax. Waaye fam tàmbalee wayar dane wa qiila laa yufassaru alquranu illa bima fassarahu Nu'maanu. Waxees na te deful firi alquran lu dul na ko Nu'maan firee woon, te mooy Abu Hanifa. Waaye ca biir waye ma nga naan ruwiya an xayril baraya anna man fassarahu bi ra'yihi kulla zaman. Jëlee nañ ci yonent bi mu ne képp ku firi alquran ci xalaatu boppam, yadxulu baxda mawtihi fi jababi fama lahu min muxrijin xayri nabi. Bu dee dana tabbi jabab te kenn du ko fa mën a génne ku dul yonent bi. Fa qiila ma jababu lil muxtaari, qaala lahum bi urun li ahli naari. Yonent saxaaba yi ne ko yow mi yàlla tànn te yónni la, lan mooy jabab? Mu ne leen jabab de ab teen la bu nekk biir safara. Yàlla nañ ci yàlla musal. Kon firi alquran lu mat a teey la. Looloo tax nag aaya ji nii ko sëriñ bi firee nu wér a wér la. Ba tey li tax ñuy jàpp ne moom mooy nixmatullahi bokk na ci la ko Seex Sidiya Baaba wax ne ko acheikhu Ahmadu nixmatun awlaaha haadi alxalaayiqa kullaha mawlaaha. Sëriñ Tuubaa de xéewalug yàlla la gu sun borom jottali bindeef yi te ñëpp ñu ngi ci xéewu. Waxaat ko ne ko innama cheikhu nixmatun an'ama allahu biha ayatun min al ayat. Sëriñ bi daal xéewalug yàlla la goo xam ne nii mbindeef yëpp la ko jox te kiimtaan la ci kiimtaani sun borom yi tabaraka wa taala. Kon nag dañuy yem foofu, bu ëllëgee ñu jàll ci li ko def kiimtaan ci biir kiimtaani sun borom yi tabaraka wa taala. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo, cere ji wow day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na gaañe, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñeema ci ñeenu tari ñeen njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.